Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, sant Yàlla sunu Borom mi ñu kàttanal ba ñu mën fi teewaat ngir war a àndaat ak yéen ci beneen numéro ci Soir d'info. Soir d'info tey ñu am mbégte di ci dalal suñu naataango, une professionnelle des médias, mais ginnaaw loolu it mooy fondatrice de l'école du mariage. Am xew-xew bu mag boo xam ne dañ ko taxawal, danañu ko waxtaanee tey, muy Mame Fama Diouf. Man nag tur bi day xaw a diis parce que nit bu tuddee Saliou wala Fama day xaw a doy waar ci man, waaye bon, ñu góorgóor lekk. Mame Fama Diouf, soxna si Diouf, ñoo ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Soir d'info.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, maa ngi am mbégte jàkkaarloo yow ci plateau bi.
Donc xam naa ñi seetaan ñi ngi naan waa ñun de kii dañ koo xàmmee kër gu mag. Effectivement, journaliste professionnel des médias ci RTS, di fa animer également émission boo xamante ne ji réew mi yëpp a koy bàyyi xel, muy li ci Li ci biir sëy.
Li ci biir sëy.
Tey ñuy waxtaanee wàllu sëy, mais ci beneen contexte, ci beneen domaine, muy événement bu mag boo xamante ne ji yaa ngi koy waajal ca Grand Théâtre, tuddee ko les Assises nationales du mariage wala sauvegarde du mariage, lu mu ci mën di doon di ñu ko leeralal. Ñu bëggoon a xam d'abord xalaat bi nu mu la dikkee, parce que xam nga kër yi lëj nañu ndax sëy munta réglé woo foofu, yow nga am xalaatu def ci ay assises. Ñu bëggoon a xam xalaat bi nu mu la dikkee, ndax da di loo jàng, day expérience boo dund, wala ndax dafay nu mu la dikkee daal.
Jërëjëf, question bi neex na ma torop. Man, comme ni nga ko waxee sànq rek, ça fait 10 ans ma nekk RTS. Enfin, yàgg naa RTS, ça fait plus de 20 ans.
Macha Allah.
Mais je me suis spécialisée dans le mariage depuis 10 ans. Donc cette question sociétale là moo ma intéressé ba nga xam ne ma def émission boobu ñu tuddee Li ci biir sëy et qui parle essentiellement des problématiques du mariage.
Émission bu doy waar.
Donc depuis 10 ans.
Émission bi lu ne nga ciy dégg.
Depuis 10 ans.
Allez-y.
Kuy wax ci mariage, dégg nga, gis nga. Et alors, comme damay gis ne tout le temps, à la fin des émissions, des plateaux, je suis interpellée du genre dañ may laaj dañu am problème bi, problème bale, nuñ koy régler, est-ce que mën nga ñu booleeg diw? Dama ne mais attends, nit ñi kon amuñu fu ñu waxee. Nañu créer li nga xam ne mooy école du mariage, mu nekk benn socle boo xam ne nit ñi dañ fay mën a gisante di échanger. Mën na nekk en individuel, mën na nekk seul, mais ak lu mu mën ci doon, dañ lay accompagner dans le bon sens, bien entendu, parce que la séparation peut être une solution, mais du lu ñuy du lu ñuy encourager.
Séparation tout le temps day Bala ñuy sori, école du mariage, buñ ko déggee dañu bëgg xam ndax cabinet la, parce que su ma juum mooy piloté événement bi ñu war a waxtaanee.
Waaw, mooy.
Lan la? Cabinet la, institut la, nu mu demee?
Cabinet la d'accompagnement. Tey ku fa ñëw, boo ñu toogee ñu waxtaan, gis ni yow par exemple tu as besoin d'un psychologue wala da nga soxla benn juriste parce que am na loo lu leerul sa bopp, dañuy def appel à ñooñu, ñu ñëw ci cabinet bi, conseil la, accompagner la. Loolu mooy rôle cabinet bi, parce que dañu gis ni nit ñi amatuñu fu ñu waxee. Les gens ont besoin de comprendre des choses, ils se posent des questions te yoruñu réponse yi. Donc le cabinet vient au secours de ces gens-là, en appui justement à ces
Ñi ngeen di woo pour ñuy jàppale ñi nekk ci problème, ñu ci gën a fës, maanaam ñi ngeen di soxla pour ñëw ci cabinet bi di waxtaan ak ay nit, ñan ñoo ci gën a fës?
Psychologue yi ñoo ci gën a fës, mais surtout yaay yi.
Jalousologue amu ci?
Ah, pour ñu faj, ah, psychologue.
Parce que loolu bokk na ci li gën a doy waar ci mariage. Ah waaw, baal ma.
Cause de d'instabilité la. Xanaa ñëpp réglé rek. Bañ a susciter dara loo xam ne mën na perturber ki nga xam ne moom nga nekkal ba muy fiir, parce que nit tamit boo nekkee ak moom da ngay dalal xelam.
Mais psychologue yi ñoo ci ëpp.
Psychologue yi moom ñoo ci ëpp, ak gynécologue yi. Parce que dañu constater ni que infertilité bi dafa law. Donc ñu ci ëpp, ñu ci bari nañ la solliciter di la wax ne dañu soxla, est-ce que mën nga ñu booleeg benn gynécologue parce que dañu war a def, bëgg def FIV, wala ils ont besoin de ce genre d'accompagnement là. Donc ku nekk ci crise da ngay soxla surtout un psychologue pour waxtaan ak yow, mais aussi ci domaine bi nga xam ne foofu nga amee problème, dañuy xool spécialiste boobu mu accompagner la, mais c'est gratuit. Ce que je dois rajouter, c'est ça, c'est que tout est gratuit dans cette école-là pour le moment.
Très bien. Assise du mariage, su ma jumul le 27 la ak le 28, le 26 ak le 27.
Waaw.
Mooy lan exactement?
Mooy toog waxtaane ko ci échelle bu gën a mag ak ñi ci war a wax ñëpp. Xam nga Sénégal neexu la waxee, te yenn saay ñi warul wax dañuy wax. Donc tey dañu bëgg a jël Grand Théâtre le 26, la journée du 26, def ko ci quatre panels. Woo sociologue ku mel ni Marema Touré ak Sely Ba ak Alioune Badara Kandji, woo gynécologue docteur Youssou Niang, ki nga xam ne tey mooy modéré quatre panels yëpp muy professeur Lamane Mbaye.
Ñu jël ki nga xam ne wax naa ko léegi, Céliba, jël Khalifa Diagne, psychologue conseiller, jël ñeneen ñoo xamante ne docteur Giroux, pédopsychologue la, parce que séparation yu bëri xale yi dañ ciy am problème, donc moom spécialité am loolu la. Jël yenn coach yi nga xam ne ñu ngi fi, dañoo occupé sphère bi, muy coach Kira, coach Kiné Ndiaye, waaye surtout religieux yi. Ñooñu ñooy constituer li nga xam ne assises yooyu ñu bëgg a def ci 2 jours, Grand Théâtre le 26.
Généralement ñu bëri bu ñu amee problème ci sëy, fi ñuy coincé mooy ci wàllu yoon. Bàyyi ngeen xel ay juriste, ay avocat?
Maa ngi nuyu bu baax Association des greffières du Sénégal, maa ngi nuyu waa AGS, parce que ñooñu ñooy partie prenante ci côté boobu, ñooy ñëw leeralal lu bëri lu leerul. Waaye am na ay avocat ku mel ni maître Yaxya, jigéen bu mën góor la, ku jàmbaar la, Ousseynou Ngom, maître Ousseynou Ngom, moom itamit dinañ ñëw, ak maître Alioune Badara. Ñooñu tamit ay avocat lañu. Bu ko defee dañuy leeral li nga xam ne leerul ci code de la famille bi, nga xam ne lu bëri dañ koy umpale. Erreur yu bëri nit ñaa ngi koy def, décision yu bëri ñu ngi koy jël te xamuñu ne ñu ngi ci erreur. Ak tamit góor ñi nga xam ne yenn saa yi pour ñu libérer la problème lay doon. Ah, am na émission bu ma defoon tuddee ko les femmes en attente d'être libérées. Ñooñu tamit dinañ ñëw waxtaane ko, ndax yenn saay nga ni fase nga sa jabar, en tout cas fase ko ci l'islam, toog 2 ans libéré woo ko ci tribunal, te tribunal mooy tas sëy. Donc loolu yëpp lu ñu mën a waxtaane la, xool nu ñu ciy sensibiliser, ak tamit su jaree toog waxtaan ak ñi ñu ci war a waxtaanal, ñu waxtaane ko pour ñëpp am jàmm.
Léegi ñi war a teew ci assises yi, nu muy demee seen teewaay? Yéen organisateurs yi, yéen a leen di tànn, wala ndax da ngeen def porte ouverte, wala ñu war a teew, teewin wi nu muy demee?
Teewin bi déjà ARCO, muy Association des artistes et comédiens du Sénégal, ñoom dañuy ñëw. Xam nga artiste.
Relais la quoi.
Njëriñam ci li ñuy def nii.
Relais la.
Relais bu neex la. Parce que ñoom narration ñoo ma ci doy, monter pièce ñoo ma ci doy. Donc ñooñu Exactement, ñooñu ñooy ñëw andi li nga xam ne mooy ponctuation bés bi.
Ak sensibiliser aussi.
Ponctuation bi nag mooy dañuy def ay représentation théâtrale avant chaque panel. Benn ci ARCO yi, mooy ARCO Dakar, bu Tëngéej, bu Kër Massar, Pikine, ñoom ñëpp ku ci nekk di nga jël sa panel. Comme ni panélistes yi di préparé wu, ñoom noonu nañuy préparé wu, jël seen panel, xool, décrypter ko, ñëw jouer ko. Suñ ko jouer, ça permet à tout le monde de comprendre le sens de ce panel là. Et après panéliste yi ma lim léegi, ku ci nekk ñoom itam jël nga sa panel. Donc entrée bi c'est sur invitation. Au-delà de ARCO ak ñooñu ñuy ñëw, c'est sur invitation, parce que nag loo gis ci organisation tam dañ koy normer. C'est pas payant, c'est gratuit, mais sur invitation daal mooy gën a mën a tax nga dugg. Mais les portes du Grand Théâtre sont ouvertes à tout le monde. Ku ñëw rek di nga mën a dugg, bokk ci waxtaan bi.
Parce que li tax ma laaj la ko mooy ñi gën a ñàkk a xam d'abord seen droit ci sëy, muy góor di jigéen, ñi gën a ñàkk a xam yoon wu ñu mën a jaar ba sauver seen mariage, généralement nekkuñu ci dëkk bi, ñu ngi ci yeneen dëkk yi te dañuy soxla ndaje yu mel nii. Ma bëggoon a xam tey ñoom suñ ko bëggoon a teewee wala nan la ñu mën a bénéficier woo ci rencontre bu mel nii.
Dinañ ko mën a gis ci RTS, dinañ ko gis ci TFM, mais nañ ko gis ci plateforme digitale yi existé, muy chaîne YouTube yi ak Facebook bi, nga xam ne yooyu yëpp ay relais de communication lay mën a nekk. Pour
Ñu taxaw tuuti ci organisation, parce que xëy na le 26 ak le 27 la mooy ñaari date yi, mais dafa mel ne préparation bi yàgg na, parce que ci suñuy gëstu gis nañu la nga am ay tànk ci kër diine yi. En fait, loo fa wuti woon? Waxtaan ak ñoom, ay ñaan nga doon sàkku ji, nu fan ak fan nga dem ak nu mu demee?
Dama doon tàggoo.
Ah, d'accord.
Dama doon tàggoo parce que Sénégal réewu diine la. Donc sooy otoraay su jubee gaar bi nag, dafa war a tàggoo kor na ñu xam ne am na lu xew. Ndax ñooñu suñu d'accordul, kilifa diine yi ñooy suñu ay kilifa, suñu amul seen signature kon lii du woon mën a nekk. Ndokk Yàlla ba képp kuñ ci dem rek dootuñu, dañuy gën a sawar. Donc comité d'organisation bi nga xam ne sëñ Moustapha Bousso moo ci nekk ak imam Babacar, madame Koyta ak ñeneen ñi, su ma limee du ma matal. Ñu demoon nañ seeti Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér, ku baax.
Mbacké.
Bi ñu fa demee mu dalal ñu, wax ñu ne loolu de mat naa waxtaane. Boobu ba léegi nag dama ràkkaaju. Ñu dem seeti Serigne Abdou Karim Mbacké.
Yàlla guddal.
Mu ne ah, loolu moom nekk leen ci, bu leen ko bàyyi. Gis yaay soxna Fat Bintou Pouy, moom itamit mu ànd ak ñun ci projet bi, adhéré loo ci jigéen ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci ginnaawam. Mais ñu dem seeti ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Mahi Niass.
Macha Allah.
Mooy xalif général de Medina Baye. Moom itamit mu ànd ci.
Seeti nañ Serigne Mamadou Lamine Laye, muy xalifu Laayeen yi.
Macha Allah.
Seeti nañu ki nga xamante ne mooy Serigne Mbaye Sy Abdou, fekk ko ca daara ja, waxtaan ak moom, moom itamit mu rafetlu ko. Seeti nañ tamit Monseigneur Théo André Guèye, moom tamit mu ne daal église bi yëpp dinañ ànd ak ñun ñëw ci bés bi, ndax Mamadou, lu si neex mooy képp ku ñu seeti da nga naan dinaa fa yebal ndaw. Xalif yëpp, ku ci nekk di nga yebal sa ndaw bés boobu mu ñëw wax ci sa tur, ndax am na loo xam ne soo ko naree sax suñ ne Sëriñ Muntaxa te nee na yow di nga bàyyi, muy góor di jigéen. Kon ku ci nekk ci ñun am na foo jokk, kooku nga jokk nag su yónnee ndawam mu ne ah sëy daal nañ koy waxtaane, tas bi gënul nangam nangam, kon ni nga ne ah sëriñ bi li mu wax naa ko déglu. Loolu moo taxoon ñu dem tàggoo ba ñu mën ñu bàyyi ñu def ko, waaye sàkku ci seeni ñaan, sàkku ci tam accompagnement boobu nga xam ne mooy rek ñu andi kenn koo xam ne dina ñëw représenter leen ci bis bi.
Ay assises buñ koy wax ñaare dañ ciy séentu ay conclusion, mu di toog waxtaan am luñ ca tënkee. D'abord ndax prévoir nga ko ci assises yi? Bu dee waaw, conclusion yi nu ngeen koy def?
Ñun dañu bëgg a def benn pacte pour l'épanouissement du mariage au Sénégal, def ko sous forme de charte.
Loolu na jafe de. Déjà problème mooy jigéen ñi amuñu ñu leen takk, ngeen bëgg a pactiser.
Waaw, Pacte mooy pour stabilité.
compliqué. Waaw, d'accord, mais fi mu ne xale yu jigéen ñi li ñu gën a bëgg mooy marié.
Waaw.
Waaw, donc.
Justement, dans le panel 2, il y a ce truc là qui dit jeunesse et engagement, pourquoi tant d'hésitation? Donc loolu panel bu ñuy waxtaanee la.
Ah, bokk na ci kii.
Bokk na ci
parce que il faut nga ñëw mën ci thème mu ñeenti panel yi aussi, parce que bi nga wax ni quand même c'est Ah oui, effectivement.
Ah, c'est intéressant. C'est
parce que il faut ñu xam lu waral hésitation yi. Ndax ak ñàkk la, ndax ragal la, ndax jamono ni toll, ndax tàmmu fo la. Wax ma ñeenti thèmes yi bu fekkee mën a nekk, bu ci nekk loo ciy wax.
Panel 1 bi mooy mariage, le mariage à l'épreuve des temps modernes, mutation et perception. Panel 2 Ñu taxaw.
Ñu taxaw ci boobu. Boobu juste rek pour nga tënkal ñu li ngeen bëgg a waxtaanee foofu.
Ah, loolu kañ leer na, le mariage à l'épreuve des temps modernes, mutation et perception. Dañuy def le bilan.
D'accord.
Mutation bi ñu wax ci. Perspective yi ci kanam ñu wax ci. Loolu c'est un bilan à mi-chemin.
Maanaam sëyu tey.
Ak sëyu démb Yi ci am.
coppite yi ci am. Ak maanaam fu ñu mën a fan la ñu war a mën a dem ëllëg.
Exactement.
Très bien, ayca.
Donc kooku Marema Touré moo koy animé, sociologue la, ak Moumar Gueye, colonel Moumar Gueye. Ak abbé yeeg imam yi. Ak public bi bien entendu, parce que li ma bëgg a wax aussi mooy c'est un B2B.
D'accord.
Waxtaan la.
D'accord.
Ñoom dañuy exposer panel yi, dëgg la, mais public bi tamit dafa am lu mu war a wax.
Maanaam di seen Ñu leen di tontu.
Di laajte, ñu di ko tontu. Waaw, parce que loolu mooy interaction bi nga xam ne moo ci intéressant.
Très bien, deuxième panel bi.
Mooy jeunesse et engagement.
Mooy bi nga doon wax.
Pourquoi tant d'hésitation? Donc foofu sociologue yi ak coach yi ñoo ci intervenir, Khalifa Diagne ak Kiné Ndiaye. Après dañuy def une pause déjeuner, añ pour njaayeen yeeg yooyu. Suñu añee ba pare, ñu dugal ci panel 3 bi, mooy les femmes dans le mariage, entre devoir culturel et aspiration personnelle.
Soxna Fama, loolu xaw na technique de, wala da nga bëgg a bàyyi ñu dem ba ca ndaje ba?
Nañ dem.
Bëggoon naa tuuti rek ñu junj tuuti.
En fait Mooy jigéen ñi fi ñu toll nii, autonomisation femmes yi am conséquences yi mu am ci sëy. Xam nga léegi ñun ñëpp dañu autonome. Soo autonomul ci wàllu bureau wala yooyu, yaa ngi ci entrepreneuriat, wala sax nga choisir bàyyi say diplôme def entrepreneuriat. Donc aspiration yooyu nga am, naka nga koy mën a jongler ak sa sëy? Parce que ci cabinet bi, en fait, thème yi ñu ngi ko récupérer partant de constat yi ñu am ci cabinet De demande yi ñëw.
Ah, d'accord. Maanaam consultation yi ngeen def yi ci yëpp moom ngeen boole pour indi ko ci thème Très bien.
Def ko ci panel yi. Parce que di nga gis koo xam ne dafa nekk ci business am, mu commencé di màgg. Xam nga góor ñi des fois dañuy jaloux ci yu bëri, donc dañuy am du mal à gérer ces deux vies là.
Déteindre ci seen
Exactement. Te donc loolu mat naa waxtaane ci jour boobu. Et enfin panel 4 bi mooy la spiritualité et la foi, fondement du mariage. Loolu moo koy tëj nag, ndax suñu waxee ci diine moom waxtaan dootul am. Suñ ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, église nee na ko, Bible lii la wax, kon léegi dañuy mën a tënku ci loolu.
Très bien. Léegi soxna Fama, loolu mooy li jëm ci programme ba. Bala ñu ñëw ci organisation beeg nu mu demee, sûrement war na diis, ndax am na ñu la ci jàppale ak loolu dinañ ci ñëw. Mais dañu bëgg ñu waxtaanee sa expérience bi nga am ci sujet bi nga bëgg a waxtaanee, muy wàllu sëy ci réew mi, parce que comme li nga wax aussi, yaa ngi ci yëngu, ça fait pratiquement 10 ans. Donc Wolof ne ku yàgg ci njaw di njaw. Donc même bu at yi eggul fee nit, xëy na expérience bi ak ñi ngay dajal may na la ko. Sànq ci sa biir yi wax bi ma lay laaj li waral sëy yu bëri du yàgg, junj nga ma ci infertilité, muy ñaari way dencante yoo xam ne dañuy bëgg doom mu leen. Mais au-delà de ça, ndax am na yeneen yu ci fréquent?
Ah, bëri na, mooy góor ji, la polygamie, c'est l'infidélité.
La polygamie.
Waaw. Am na, y a des femmes qui ne supportent pas la polygamie. Si jëkkër bu takkee keneen rek da ngay dem. Donc loolu nekk na ci cause de divorce yi. Ak défaut d'entretien, dinañ koy dégg lu bari.
Mais xam nga réew mu mel ne comme Sénégal tey, boo fi dee bañ polygamie, day xaw a doy waar ci jigéen.
Waaw, dëgg la, mais xëy na defin bi la ñuy bañ ak tamit mbetteel bi, parce que man ñu bari ñu may gis, première chose bi ñu lay wax mooy def ma bett, munoon na sax xaar ba ñu.
Effectivement.
Donc xëy na la manière, ndax lu tax nga takk jabar moom, gëw ma ne nit sañ na ko laaj góor ci kër lu tax nga def ko, daf ci am droit, mënoo ci dara su fekkee ne moom la opté woon ci régime bi mu signé ak yow.
Te généralement Sénégal doomu ñaareel ngay gis muy bañ wujjee. C'est
Waaw, wala ñu tas seen sëy, après dem nekk ñaareel.
Ah waaw, déjà.
Waaw, yow.
Waaw, loolu lu jar a D'accord, léegi yaa ngi ci polygamie ak conséquences yi, wax nga ma infertilité.
loolu tamit. Waaw.
Ak ban encore? Parce que sànq ju ñu naal également mbiru firange.
Waaw.
Bokk na ci lii tas yu bëri.
Ak réseaux sociaux yi.
Très bien.
Waaw, comme li may wax si suba ba tey, tout le monde pique le nez. Yow da ngay ñëw sa kër, da nga jege mais da nga sori, ñëpp a ngi ci téléphone bi. Ñun ñëpp dañu bokk ci ay groupe, nopp sa jëkkër, bégal sa jëkkër, cuuraay yeeg groupe famille yi.
Mais loolu ma yaakaar ne xëy na jamono ni toll dafa war a sax gën a accompagner couple yi. Rawatina
Mais xam nga, y a un temps pour tout.
Effectivement, waaw.
Quand on est à la maison, on est vraiment à la maison. Dafa am noo xam ne nag, parce que Mohamed, sëy dafa sacré de. Dafa sérieux, du caaxaan. Waaw, toog nag ba ñu la koy reproché naan la tegal sa téléphone bi nga def nangam, loolu day mujjee nekk yedd boo xam ne ñun ñëpp dañ ko war a moytu.
Léegi ci yow ñi ngay dajal, ñi ngay consulter, bala may ñëw ci ñi ngay invité, ay góor dinañ ci bokk? Parce que xam nga sëy moom ñaara ko séq.
Waaw, benn lam du yëngu. Un enfant, on le fait à deux. Man dama contre. Am na benn waay bu ma woo démb ni ma dafa soxla invitation, dafa am association femme bu bëgg a ñëw. Man ko lu tax association femme di ñëw, yow lu tax doo ñëw? Mu ne ma non. Ma ne ko bàyyi leen di ñu sewal, bu ñu waxee rek ngeen affaire jigéen ñi la. Déedéet, sëy affaire góor ak jigéen la. Yéen a dem ñaan ñu. Ñu may ñu leen. Kon yéen a ngi ci biir. Il faut pas banaliser les choses. C'est pas une histoire de femme, hein, c'est une histoire d'homme et de femme.
Kon invité yi am na ci yeneen ci seentu ay góor.
Bu góor ñi sax ñoo war a ëpp.
Très bien, léegi ñu dellu ci cabinet bi, ñi ngeen di dajal, cas yi ngeen di traité, ñi ngeen di waxtaan, da ngeen ci am ñoo xam ay góor?
Waaw, góor ñi sax léegi ñoo ëpp jigéen ñi, parce que xam nga jigéen ñi ñoom am nañ ay secours, am nañ ay xarit, am nañ ay groupe WhatsApp, am nañ, am nañ, am nañ, am nañ. Te Afrique nekk nañ ci société boo xam ne ni mu patriarcale moo tax ba góor amul droit, mooy kilifa gi, donc amul droit def yu bari. Doo jooy, doo kaas, doo def lii, doo def lale. Donc des fois les hommes souffrent te amuñu fu ñu waxee. Di nga gis ci cabinet bi koo xam ne dina toog expliquer la loo xamante ne même soo defee ëllëg bëgg a def médiation bi moom ak jabaram, di nga gis ne jabar ji moo tooñ. Et donc li ñuy recevoir ci góor, mën nañ ne c'est peut-être 60 % des gens qui viennent nous voir, ouais.
Beneen affaire également bu ay aji dencante yi, muy couple yi di dund, rawatina jigéen ñi, yaa ngi koy junj sa biir yi wax, muy nekk ci sëy ba Yàlla jeexal ko, nga war faa jóge te libéré wuñ la. Jigéen ñi soxla ñu leen teg ci yoon, maanaam bu lii amee nii nga war a def, lii la diine wax, fii nga war a jaar. Mais dafa mel ne loolu aussi problème la ci Sénégal.
Waaw, dañu manqué tuuti rek. Xam nga, y a une démission aussi de la famille. Famille yi léegi dafa famille nucléaire moo am. C'est papa, maman et les enfants. Donc nit ñi dañuy am ay problèmes yoo xam ne mënoon nañ ko régler à la maison, mais dañuy obligé génn ci biti di ko wax. Xëy na moo tax ñun ñu exister. Problème yi daal c'est xaw.
Mais tey li ma bëgg a wax mooy, par exemple, yaa ngi ne bu fekkente ne da nga tas ci diine, da nga war a tas ci wàllu yoon. Mais léeg-léeg da ngay gis koo xam ne problème am mooy mu xam lu ko diine wax pour mu mën a tas, mu xam fu mu war a jaar ci yoon pour maanaam li ma la bëgg a wax foofu mooy accompagnement bi tamit dafa mel ne dafa des.
Dafa des parce que xam nga loolu dafa xaw a doy waar. Yow góor gi tey danga koy fase sa jabar, Mën nga dem takkaat yeneen jabar, def fa ay doom, tu continues ta vie. Mais femme boobu libéré woo ko. Donc moom ci yoon mënul def dara lu dul toog xaar nga libéré ko.
Mais est-ce que femme boobu aussi amul moom fu mu mën a jaar pour libérer boppam? Parce que xam nga société bi xëy na.
Waaw, moom mooy dem tribunal rek, nekk conformé wu tamit ci li tribunal di ko wax. Mooy procédure bi mu subir ko, ñu def phase de réconciliation bi. Boobaa juge bi mooy décider ci sort ban la koy jox.
Mais par exemple l'école du mariage moom du toppatoo yooyu moom?
Ah déet, moom loolu mënu ko moom.
Ok, d'accord.
Moom day accompagner.
Mais di ngeen orienté quand même.
Waaw, dinañ orienté, dinañ accompagner. Bu ñu gisee ne lii dem na ba fi mu nekk nii ci quête attente boobu nga nekk, ñu xool nu ñu lay booleeg juriste bi wala avocat bi mu accompagner la pour nga mën a am li nga xamante ne moom mooy procédure bi nga war a jaar pour tegu ci yoon.
D'accord. Léegi l'école, li ñu wax mooy dañ fay jàngee. Naam, ki nekk ci mariage soxla na jàng, mais ki ci duggagul également, est-ce que am na possibilité fréquenter leen?
Waaw, ñooñ sax la ñu gën a soxla ñun, parce que xam nga fii Sénégal jigéen ñi dañ leen di préparer ci sëy d'une certaine manière. Jàngal la lal togg sëy, da ngay muuñ, sa yaay daan na waxtaan ak yow ci yu bari ba di nga xam, wala sa bàjjen wala say mag. Mais nos hommes ne sont pas préparés au mariage. Vous, vous n'êtes pas préparés au mariage. Fii boo màggee am liggéey, jàpp ci dara rek, ñu ne la war nga xalaat takk.
Parce que dañuy jàpp ne ci amam la ñuy nattee.
Waaw, donc nga takk di def ay dégâts nag. Yenn saa yi nga relevé wu, yenn saa yi mënoo relevé wu, et cetera. Donc préparation au mariage boobu ñëpp ko soxla, mais surtout les hommes, parce que ils n'ont aucune préparation à la base. Et c'est regrettable, mais on y arrive petit à petit. Di nga gis ne nit ñi, góor ñi, ñu ngi inscrit ci session yi ñuy def, bëgg xam, di laajte comment faire, pourquoi ñuy def lii, lu tax lii warul am, et cetera, pour ñu mën a ànd, waaw.
Ni ko Ndakaaru soxlaa, noonu la ko yeneen région yi soxlaa. Yéen a ngi teew ngeen ci yeneen région yi?
Déedéet, teewaguñu. Teewaguñu, mais incha Allah bientôt.
Nga dugg ci événement boo xamante ni déjà 2 fan, bu doon benn fan rek day lu diis, muy 2 fan. Limal nga ma fi ay kàngam, li nga limal nga ma fi programme bu diis ba ci fi nga koy defee muy Grand Théâtre, coomo du ko sànjaafu. Li ma bëggoon a xam mooy foo jëlee xaalis boo ko defee. Bu dee laaj bi dafa xaw a direct, mooy noo ko réussir?
Nu ma ko réussir mooy action citoyenne la. Man maa ko sombi, dinaa ko naan. Man maa ko Non, man amaguma benn partenaire.
Soxna Fama, loolu yomb. Yan partenaire ñoo la ci
Amaguma benn partenaire. Grand Théâtre ñooy sama partenaire parce que facilité nañ ma accès salle bi. Mais pour le moment daal maa ngi dem ak
Non, amagoo benn partenaire?
Déedéet. Mais xam nga objectif bi, man sama objectif, Mohamed, mooy nit ñi ñëw Grand Théâtre, mu am njëriñ, ñu bind loo xamante ne day jëriñ Afrique, jëriñ Sénégal. Ndax assise am na ci assise lu ne, élevage ak agriculture, justice, ñëpp def nañ assise ba mu des sur le mariage, la famille, qui est un socle de notre société. Donc man lii daf ma soxal, j'en parle avec beaucoup de passion. Jaral na ma def ko ba pare, wutuma ci benn retombée, mais na ci nit ñi am njëriñ ba bu subaa ñu mën a bind benn recueil wala loo xam ne dañ koy teg ci bibliothèque yi, nit ñi di ci jëriñu. Loolu mooy sama objectif man.
Mais xam nga day baax également boo ci nekkee, surtout pour une première édition, muy une première expérience, nga am ñu la ci jàppale quand même. Da nga am ñoo sollicité, amoo réponse bu favorable, wala yow yaa gis ne c'est pas nécessaire ngay dem di wuti ndimbal, nu mu demee noonu? Wala bëggoo ci wax?
Première édition moo jafe. Man daal yore naa ay xaru laadum, moom laa wanteer, ah, parce que loolu la alal di njëriñ, daal di def sama événement nag, te mi ngi ci yoon bi nag. Waaw, mi ngi ci yoon bi.
C'est bien. Léegi waxtu yu jot na, looy tàggoo?
Xanaa remercier ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan télé bi. Donc di leen wax ne rek maa ngi leen di xaar le Grand Théâtre la journée du 26, parce que cette journée là mooy journée des panels.
Mooy
Et la journée du 20 26 mooy journée panel yi. Journée du 27 nag open press lay doon, ñu toog def restitution bi. Parce que déplacer nit ñi ci 2 jours mën na difficile ci ñoom. Ñun on est là-bas pour 2 jours. Mais le public, on les attend surtout le 26 pour ñu ñëw déglu jëriñ, pour que ñun ñëpp ñu mën ci am ay yoo xamante ne lu baax la pour suñu ay vie.
Ngi lay wax bonne chance.
Merci beaucoup.
Yàlla la ci Yàlla jàppale bu baax.
Mais maa ngi lay xaar nag.
Ah, bien
parce que yow ci panéliste yi nga bokk.
Bien sûr, ma ne ko bien sûr. Bi ma jotee sama, je pense bokk naa ci ñi njëkk a jot seen invitation.
Waaw, yow ja jot nga, yaa xanaa yàgg na de.
Waaw, noonu la, nit du fàtte doomam.
Dëgg la.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di ñaan sunu Borom may la ci ndam également. Donc muy loo xam ne mën naa ne guléet la ci réew mi, mais dafay lu am solo nag. Xëy na ñi ko ñeme woon pour sànjaafu ko dafa bariwul. Nga dugg ci, sunu Borom may la ci ndam, et puis mën na cee rafet njoxtu nag, parce que fi nga jaar ak ñaan yi nga taataan, mënees na cee rafet njoxtu.
Jërëjëf.
Ba ñu toog fii di ko waxtaane ay yeneen i yeneen i yeneen i édition. Bonne chance et bon courage.
Merci beaucoup.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Mame Fama Diouf. Gërëm leen yéen it, sant leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Soir d'info la woon. Ci kanam tuuti dinañu ànd ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.